Jërë ngeen jëf. Ab détournement bu amoon fële sa port autonome de Dakar, ab bateau bu yeboon ba mu fees dell ki engrais, boo koy xayma si suñu koppar mi ngi toll si 3 milliards et quelque. Bateau boobule, bu fekkoon ab film la, nee nañ ki nga xamee ne mooy Ndeye Nassy Niang mooy actrice principale bi. Ginnaaw ba ñu ko jiiñee ab actrice principale si boobulee luumal, moom Ndeye Nassy Niang kon nee na dana lim acteurs yi. Ku si mel ne Aziz Ala Ndiaye bokk na si boobulee luubal, Ala Ndiaye di rakk si Aziz Ala Ndiaye bokk si boobulee luubal, Massata Ndiaye di rakk si Aziz Ala Ndiaye bokk si boobulee luubal. Waaye film boo gis rek dana am ay figurant, ndax Aliou Diouf Lambaye lim nañu ko si luubal boobule, Arona Ba ñu lim ko si luubal boobule. Gars yi jàpp ne ñii ñu fi lim léegi, Aziz Ala Ndiaye, Ala Ndiaye, Massata Ndiaye, Aliou Diouf Lambaye, Arona Ba, ñooñee ñoo bokk si ñi nga xamee ne ñoo luubal boobeelee bato feesoon dell ak engrais. Boo koy xayma nag ci suñu koppar, comme ni ma ko waxee woon, dana toll si 3 milliards suñu koppar. Damay jugee port autonome de Dakar, jaaree noonu Colobane, dugg biir Maris, ubbil yéenekaay yi. Ki nga xam ne mooy Soxna Awa Fall, di ab seetkat bu mag fii si réewu Sénégal, jàkkaarloon ki nga xam ne mooy Tima fële sa DS Prod Média. Soxna Awa Fall di xam ne kii di Wally Ballago Seck dafa yor ab raw xante, ku ko moytu dana la sànk. Soxna Awa Fall di xam ne kii di Wally Ballago Seck dafa ànd ak ay jinne yoo xamee ne képp ku koy fexel wala di ko yéene lu bon da ngay sànku. Keneen ki nga xamee ne nar naa sànku di woyoo si turu Kilifa Rappeur. Kilifa Rappeur, liñ ko xamal leen képp la mooy kii di Soxna Awa Fall nee na bu bàyyiw lu muy def, may na ko 3 fan, sinon lu mu gis rek moom la.